Ci lu tukkee ci bile daje.
Waaw, man la Sëriñ Alpha Ndiaye Dabaye, di doom ci Sëriñ Bassirou Ndiaye Dabaye mi nekkoon ñetteelu xalifa général Dabaye, di sët itam ci Sëriñ Moon Ndiaye Dabaye mi nga xamante ni bii moom moo waral lépp. Mu mel ni ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Sëriñ Moon Ndiaye Dabaye, di sant Sëriñ Bassirou Ndiaye Dabaye, di ñaanal Sëriñ Abibou Ndiaye Dabaye, xalif général Dabaye, mu yàgg fi loolu te wér, ak njabootu Sëriñ Moon Ndiaye Dabaye gépp. Ñoo ngi fi ñëw itam ci ndigalu Sëriñ Abdoulahi di xalifa Sëriñ Bassirou Ndiaye Dabaye. Moo ñu ànd ak suñu kilifa, suñu baay, suñu woyjur, muy Sëriñ Omar Ndiaye Dabaye mii di caatu Sëriñ Moon Ndiaye Dabaye, nga xamante ne bii yàgg na fee teew. Sëriñ bi jiitaloon ko ci gàmm gi, toftal ñu ci wetam, ñuy ànd ak moom di taxawal gàmm gi. Tey it defati na taxawaay boobu, moo ngi ni monsieur na Omar. Feggoog doomam di Sëriñ Cheikh Ndiaye Dabaye mi nga xamante ni bii waajuram yi ak magam yi danoo jël gàmm gi, muy wàllu organisation gàmmu Dabaye, teg ko ci loxoom, muy Sëriñ Cheikh Ndiaye Dabaye Bassirou. Ñuy am tamit mbégte bu baax, ndax tey dañ fee ñëw wuy si ab woote boo xamante ni bi préfet woo nañ ko ak sous préfet ak service yi fi daje yëpp. Li waral woote bi nag mooy ku ne xam na gàmmu Dabaye, niveau bi mu egg ak dayo bi mu am, muy gàmm goo xamante ni bi bu weer wu xasee ba teru rek, fu waaye mën a nekk, sa xel dana dem ci kër Sëñ Moon Ndiaye Dabaye, sa xel dina dem ci kër Sëriñ Bassirou Ndiaye Dabaye. Gàmm googu nag, niveau bi mu toll ak dayo bi mu am, loolu itam moo waral itam préfet wooñu di ñu defal CDD. Bu ñu jógee fii itam, dinañu wuy ji gouvernance, gouverneur itam wooñu itam ci CRD bu ñu war a def, lépp itam jëm ci waajal gàmmu Dabaye, di gàmmu Serigne Bassirou Ndiaye Dabaye.
Lan mooy doléance yi?
Bëgg-bëgg nag mooy ku ne xam na ni fu nekk lay doomu aadama di jógee di ñëw ci gàmmu Dabaye, muy bitim réew ak tamit ci région yëpp. Nit ñi itam di génn seeni kër di jox gan ñi, di dëkkoo gan ñi, di dalal gan ñi. Te gan yooyu itam di bàyyi ko fu nekk di ñëw Dabaye, am na loo xamante ne bii war na ci gan ñooñu. Te gàmmu gi itam toll ci benn niveau boo xamante ne bii maire mënu koo yor, sous préfet mënu koo yor. Gàmmu gi, niveau bi mu toll mooy il faut président de la République ak ministre de l'Intérieur dugal ci loxoom, jàpp ko. Ñoom ñoo mën a jàppale ñi fi nekk pour gàmmu gi mën a réussir, waaw.
Gannaaw ba ngeen génnee ci daje boobu, ndax am ngeen yaakaar ni li ngeen bëgg daal dinañ leen ko defal?
Waaw, loolu moom am nañ ci yaakaar bu baax, ndax xëy na bu ñu laajee 100 %, mën nañoo bañ a am 100 %, waaye bu ñu mënee am tamit 98 % yi, ba tey baax na. Waaw, loolu itam ragal naa ni bu ñu amul 100 % itam, 98 % yi danañu ko am, ndax yàgg nañu fee ñëw wax suñu doléance, waaye nag la ëpp ci la ñu bëgg, Yàlla dana ko dogal.
Bi mu ñaata édition?
Waaw, gàmm gi nag ñun ñëpp danoo juddu fekk sëñ Mor Ndiaye Dabaye du ko def. Waaw, ndax sëñ Mor Ndiaye Dabaye mi nga xamante ne bii moom mooy moo jiite yoonu wi, nga xamante ni bii tey ku fi nekk doomam nga wala sëtam, ñun ñëpp danoo juddu muy doomam yi di sëtam yi, danoo juddu ñu fekk ko muy màggal guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ndax sëñ Mor Ndiaye Dabaye moom day jëmm joo xamante ne bii jël na ci xalimaam wax ci guddi gi. Waaw, muy mawlidul muxafa muflihul xunafa wa dawaa un yusfa li daayil udaali. Te loolu ba mu koy wax boobu gisul doom, gisul dara. Kon sëñ Mor Ndiaye Dabaye bokk na ci ñi njëkk a gàmmu. Waaw, ndax doom yeeg sët yeeg taalibe yeeg ñëpp, kenn ku nekk da ngaa ñëw ci moom fekk muy gàmmu. Waaw, gàmm gi rogalaat di rogalaat itam baag ci doomam yi, ba doom yi itam jël lépp itam teg ko ci sët yi. Sëñ Cheikh Ndiaye Dabaye Bassirou mi yoru wàllu organisation bi. Kon nag yaakaar nañu wax dëgg Yàlla li ñu fi bëgg ba wax ko fi service yeeg ñëpp, am nañu ci yaakaar daal ni incha Allah daal bu boobaa daal dana mën a jàpp ni.
Voilà, merci de la réception. C'est M. Mamadou Thioune, disciple de Cheikh Mor Ndiaye Dabaye. On a été reçu par le préfet ce matin avec la délégation de Serigne Bassirou Ndiaye Dabaye, conduite par Serigne Omar Ndiaye, son frère. On était accompagné aussi des fils de Serigne Bassirou Ndiaye. On peut citer Serigne Cheikh Thioune Ndiaye, Serigne Alpha Ndiaye, Serigne Abdou Khadre Ndiaye et d'autres talibés qui ont été dans la délégation. On a été satisfait de la réception du préfet parce que toutes les doléances qui ont été émises ont été bien abordées et acceptées et la réponse a été favorable. De ce fait, on remercie les autorités de Thiès pour leur promptitude par rapport à la préparation du Gamou au niveau de Dabaye.
Alors l'espoir est là quand même pour un bon déroulement de ce Gamou.
Oui, l'espoir est déjà permis parce que chaque année, on a l'affluence des talibés. Ce qu'on avait demandé par rapport au CDD, c'est l'accompagnement des autorités parce que chaque année, on a une satisfaction des autorités religieuses par rapport à l'organisation. Donc, si toutefois on demande l'appui des autorités, c'est par rapport aux différents services qui interviennent dans l'organisation du Gamou. Et tous les points qui ont été émis ont été bien abordés et vraiment, on remercie le préfet par rapport à la détermination qu'il a eue pour la satisfaction de toutes les demandes qui ont été émises.
D'autres rencontres vont suivre pour concrétiser ces doléances.
Oui, on est en phase avec le CRD qui va s'organiser sous peu. Donc on a été reçu ce matin parce que on va vers le Magal et la date qui a été prise dans un premier temps était un peu proche du Magal. Donc le préfet a eu à nous accorder cette faveur pour que nous puissions le rencontrer. Et la promesse qui a été tenue par le chef religieux a été vraiment saluée par le préfet parce qu'on lui avait dit que les doléances sont déjà là. L'essentiel est que la séance ne va pas trop durer puisque tous les points seront énumérés et s'il y a des améliorations à faire, on va en parler en public. Et ça, ça a été fait comme prévu.
قل أعوذ بالناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. وبعزتك وبجودك وبكرمك، وبعزتك وبجودك وبكرمك، وبعزتك وبجودك وبكرمك. الله بجاه لديك ورحمة عندك صلي وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه صلاة تقضي لنا بها كل حاجة وتكف بها عنا كل المصيبات وفتح بها بين يديه سواء وقعت الواقعة يا رب اللهم لا تبقنا بين يديه حسن. قل أعوذ بالناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. وبعزتك وبجودك وبكرمك، وبعزتك وبجودك وبكرمك، وبعزتك وبجودك وبكرمك. الله بجاه لديك ورحمة عندك صلي وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه صلاة تقضي لنا بها كل حاجة وتكف بها عنا كل المصيبات وفتح بها بين يديه سواء وقعت الواقعة يا رب اللهم لا تبقنا بين يديه حسن. قل أعوذ بالناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. وبعزتك وبجودك وبكرمك، وبعزتك وبجودك وبكرمك، وبعزتك وبجودك وبكرمك. الله بجاه لديك ورحمة عندك صلي وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه صلاة تقضي لنا بها كل حاجة وتكف بها عنا كل المصيبات وفتح بها بين يديه سواء وقعت الواقعة يا رب اللهم لا تبقنا بين يديه.